Njegwa Karabalik, ya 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 ya. Hey, gis ku sape ko man dafa jafe, lim leen raw ci xelay metti seen xool. Bu dee damay taasu mbalax dem na trace solu classe bay rappeur yi saagante gembe jël bu may fifa la bindaale son fil plein ko ba suuf sa gel man la pepe ban les arts la buy révélo doomu bojey sa yaay bu.
Salaamaaleykum. Waaw, yéen du yéen laay nuyu. Ana ki wax? Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fa laay toog, damay watu.
Da ngay watu?
Waaw.
Waa, kaay toog nii.
Eh. Yow grand, yow sàggan nga de, sa fii tilima de. Ñëwal bale ko ba pare, boo ko balewul du ma wat. Ba pare. Karaw yu salte yi yëpp, yow sàggan nga de.
Fan moo tilim? Fan moo tilim?
Fii moo tilim. Grand, yow sa fii tilim na de. Man tooguma fii de, tooguma tant que bale woo fii du ma toog. Fii mu tilimee nii ak karaw yi nu mu fi bëree nii.
Fan moo tilim fii?
Fii daa tilim kay, xanaa gisoo karaw bu salte bi yëpp nga teg ko fi? Yow sàggan nga de yow.
Waa, léegi yow toogal, après maa ngi ñëw.
Sàggan nga trop, sa fii ni mu tilimee nii, dama man ma dugg fi ma feebar ak karaw yu bëri yi, karaw bu ngande bi, xoolal karaw yi.
Waa, léegi yow taxawal fi nga taxaw. Waa, léegi yow taxawal.
Bale.
Waaw, baax na, c'est bon.
Sàggan ngeen trop. Man ma toogal fii ba bale woo ba pare nga bëgg ma toog choléra bi.
Waa, léegi xëjal ma ma bale.
Nan laa lay xëjal? Du yoon baa ngi nii, jàllal nii nga bale.
Waa, doo doon yéeg fee, toog fee ci kaw, ma bale fi.
Damaa toogul foofu, karaw yi yëpp nekk foofu, fëgg ko mu set ma doog a toog bale ba mu set. Nii rek ngeen di def sax. Xoolal maa xamul lan moo tax si luy xoolal fu mu ko dugal yow. Yow gannaaw yaa ngi may xoj de.
Bu ma la xojul, karaw bi day dugg.
Waaye nag nga xojee nag, waaye xoj nii mel ni kuy bëgg a rey nit. Du ma sa xar de.
Waaw, baax na, génneel mbaxana mbaxana bi.
Grand, fi tàng na de, doo taal ventilateur?
Tawnoɗi ittiri ɗo.
Wàññi rajo bi. Fay ko sax, fayee rajo.
Pourquoi pas artiren ɗi? Parce que ko ɗi.
Léegi ça y est, génneel greffage.
Doo laal alcosel?
Alcool lan?
Alcosel bu ñuy def ci loxo. Yow da ngaa salte de. Ak dëkk bi nu mu mel nii.
Soxna si nag, yow bu ma xas quoi.
Déedéet, xasuma la de, waaye yenn yi salte la. Doo laal alcosel? Yow sa client bu ñëwee sax doo ko defal alcosel. Nga xeeñ neex bi. Te alcosel bi sax daa mel ni luy waaj a jeex.
Waaw, léegi c'est bon, génneel greffage.
Sëñ bi, yow ana sa tur?
Ah.
Sa blouse, affaire yooyu ñuy takk.
Blouse? Pour ma sol blouse?
Waaw.
Soxna si nag, yow yaay bëgg a compliqué ah.
Waaw, solal blouse na, man kenn du ma watee nii de. Man moom damaa seet dëkk, kenn du ma wat.
Il faut nga sol blouse.
Waaw. Na nga ko takk bu baax nag, dégg.
C'est bon, léegi looy wax?
Doo takk masque?
Ah.
Masque.
Yow soxna si, compliqué nga de.
Ah, masque moom na nga ko takk balaa may laal masque moom na nga ko sol. Corona bi nii, man kay mën naa bañ a takk masque, waaye yow moom dangay takk masque. Ba ma watee.
Léegi il faut ma takk masque.
Waaw, takk masque. Boo mënee tegle ñaar sax, tegleel ñaar. Dégg.
C'est bon. Léegi loo koy wax?
Man dégradé simple.
Dégradé simple. 1000 francs la de.
1000 francs?
Waaw, fii 1000 francs.
1000 francs?
Waaw.
Doo ko def 100 francs?
Soxna si, yow da ngay watu wala watuwuloo?
Damay watu de, waaye li nga am rek ngay wax.
Waaw, loolu nga am fii duñ wate 100 francs.
200.
Léegi yow xam nga lan, jóg.
Jóguma, jóguma. Nga muur ma ba pare nga bëgg a génne li nga muur a takkaat.
Keppaatal fii ni nga ko keppee woon. Moom yaa ngi may xoj de.
Léegi da ngay fay 1000 francs wala mënoo ko fay 1000?
En tout cas daal li ma la may def ëpp.
Léegi jógal nga aas bi ma wat fii ba pare.
Du ma jóg moom. Jóg moom du ma ko def. Ma toog nga wax loo ma ba ma sonn. Ma toog nii depuis si suba maa ngi toog di xaar ku ñëw ma xaar mu nga wat ko, ku ñëw ma xaar nga wat ko. Ma toog fee après bi ma ñëwee ne la fan laay toog nga ne ma fii ba pare nga bëgg maa jógloo noonu ci ndox
Xam nga nan la ñuy def? Xaaral ma.
En tout cas daal na gaaw rek. Nii rek ngeen di def. Jël client teg ko ci kii muy toog di leen xaar ba pare ngeen war a def li ngeen di def, defoo leen li ngeen di def. Baax na daal. Grand, grand, ana koy wat fii? Daa yàgg kat depuis 13 heures ba 14 heures. Mënumaa fexe ba gis ko. Nii rek la ñuy def, boo leen fayee xaalis ñu wat la ba mu baax, boo leen fayulee kenn du la wat. Man nag li ma am le rek loolu laa ko wax. Waaye sax man moom tey maa jóg bi koy xaar duma ko gis, xaw ma fu mu dugg. Nii rek la ñuy def, boo leen fayul xaalis bu mot duñ la wat, mais bu dee ñeneen la boo leen fayee bu mu mot ñu wat leen. Waaye du ma ko wax dara, bu ngoonee naa fi ñëw. Fi fekk ma ko fi dina xam, moom xam na ma sax. Su ma ko fi fekkee naa ko wax lan moo tax mu bàyyi ma fi mu dem doxi ba xolam seet. Bu dee ñeneen nii la mu wat leen, fayu ma ko loolu moo tax. Waaye ba ngoon dinaa fi ñëwaat, damay dem doxi sama soxla yi ba pare. Moo doxi jee sama soxla yi ba pare su ngoonee man naa ko ma lijjanti. Du ma ko fay sax, fii laa lay bàyyi nga takk ba courant bi jeex. Sa borom daa mën a wër na wër. Waaw eh eh eh, yow kaay kaay kaay. Yow la moo tax nga tay la ma sa place?
Kan moo la tay la sa
Yow yaa ma tay la sa place yow. Da nga defee woon ne du ma la xam. Ma ne la nga ñëw wat ma, nga ne ma dikkal toog, ma toog nga dem sa yoon. Defe ne man du ma la xàmmee, xàmmee naa la.
Yow soxna si, yow sonal nga ma de. Yow lan la? Ah?
Boo bëggee ma baal la ah ngoon ngoon dinaa ñëw sa place. Bu ma la fa fekkulee, bu ma la fa fekkulee dinaa la ñus, naa la noq noq sa